diine ji ak aada ju dëgër ji fi nekkoon.
Dëgg la.
Ñaari deret yëpp nekk ci moom. Moustapha Diakhaté bokk ko Bawal. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma yar ko, jàngal ko, tette ko. Mu màgg xàmmee teg gët Cheikh Anta Diop. Mu jàngal ko politique, jàngal ko nu ñuy xëccoo àdduna. Kooku mën na ragal.
Mënul nekk.
Te réew mi bu doon wër ñi ko fi dàq jaamu Yàlla, du boo nee benn doon ñaar. Wallahi lancim, boo doon wër ñi ko fi dàq jaamu Yàlla, boo nee benn doon ñaar. Boo doon wër ñi ko fi dàq dimbalee, boo nee benn doon ñaar.
Te loolu.
Mais yooyu yëpp bu dajee, li ëpp solo ci moom muy li gën a fees mooy xeex bi muy xeex pour réew mi am démocratie bu dëgër, pour réew mi dictature bañ ko yor.
Surtout.
Moom day faral di wax lu am solo, danaan du man. Yéen, su ma nee du man mooy
Régi ka taal télé bi.
Su ma nee du man mooy yéen lay gunge, waaye man sama wàllu wéy na ba pare. Waaye li tax li wàllu gunge bi mooy bu mag ñi taxawut gunge leen, dañ dem ba jàpp ni kenn waratut a wax.
Dëgg la.
Te réew mi nag amul ku koy yor koo xamante ni si da nga war a tëj gémmiñu nit ñi.
Déedéet.
Daa génn prison ci 2 mois yi ñu ko tëjoon, génn waxaat la mu waxoon. Taxu ñu jàppaat ko. Kon lañ ko jàppoon bu njëkk ay nax la, du dëgg. Su doon dëgg ba nga ko waxaatee ñu jàppaat ko.
Waaw, ca conférence de presse ba.
Yaa ngi koy fàttali ko. Mais nit ñi ñoo war a dund ci dëgg.
Benn xale bu ñàkk teggin di ko jéem a suruxal nan naan ko ndax li nga waxoon mën nga ko wax.
Te xale bi sax bi mu koy laaj fekk na mu wax ko bi muy tàmbali waxam, moom la tijjee. Daf ko tijjee ay waxam. Lii nag li ñuy fàttali mooy li yonent bi ne woon: anaasun niyaamun fa izaa maatu intabahu. Ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ne nit ñi dañuy nelaw, bu ñu dee la ñuy yeewu.
Loolu moom dëgg la moom, waaw, loolu moom dañuy nelaw de.
Dëgg la,
Mohamed dañu woon Mohamed dañu woon nit ñi dañuy nelaw de.
Fall, yaa ngi lu am solo.
Way, ñu ne ko mais yonent bi, yow ñiy nelaw kañ ñuy yeewu? Mooy bu ñu faatoo.
Waaw, wallaay bu ñu
Ci buñ faatoo la ñuy yow waay.
Xool wax juree boobu. Ak rëy.
Mais yegg si na am doon wax, yegg si nañ ci.
Ñëw nañ, dëgg la.
Sëñ Sambay mas naa ko dégg mu wax lu am solo, neen daañ dem ba jëmmi jamono fen mooy féete kaw dëgg, waaye lu fen féete kaw dëgg, féete kaw dëgg, féete kaw dëgg, nee na waa dëgg dañuy néew lool, waaye buñ demee ba jàpp ne dëgg c'est fini, nee na ci la fen jeek-jeek nërmelu ba ñu doon fen ñëw jàppale waa dëgg.
Est-ce que
Foofu lañ tolloo. Réew mu dem ba fenkat bi moo ëpp sañ-sañ wax ko tu dëgg bi. Réew mu dem ba ki nga xam ne mooy défendre intérêt kese ci roqam, comme ni ko Aïssa doon jàngatee sànq, ci roqam rek la nekk di défendre intérêt, gëmul sax Ousmane, gëmul sax président Diomaye, gëmul sax Pastef. Maanaam li muy défendre lenn képp la, mooy li ñëw ci poosam.
Di wax ci kaw, di wax ci suuf.
Waaw, gëmul ci dara. Bu ñuy daan woon dimanche, lundi lay génn wax leen musiba.
Waaw waaw.
Moom réew boo fa mënee jël nit ni ko dangaa def offense au chef de l'État, war ngaa teg ci bëti nit ñi lu leer.
Dëgg la, ani offense ba.
Xoolal ñàkk a maandu gi ci ñoom tax na ñu làqu woon ñëpp sax génn far. Alioune Tine da nga ko dégg mu bind.
Moom daa faroon di ci projet bi la bokk.
Waaw.
Léegi day fipp.
Alioune Tine nga ko dégg mu bind.
Projet bi la bokkoon.
Démb laata tàkkusaan bind na, ndax xam na lu ëpp tuuru.
Birahim Seck tam defe naa.
Birahim Seck bind. From Civil. Ak Babacar.
Babacar Ba.
Babacar Ba.
Mais ñoom seen bind yu ndaw la.
Waaw.
Ay bindantu yu tuuti lu leen tere.
Thierno Alassane.
Ci fond kii bi
la ma loo dafa yomb ndax bind ay communiqué si jamono Macky Sall dañ ñaan génn wàcc si mbedd bi génn ci terrain bi.
Voilà, mais xam nga li wolof naan, nag wu ñuul boo ci amee soow mu weex daw ba fat.
Nga daw ba fat.
Ku toog 16 mois waxuloo.
Dëgg la.
Buñ ne teg Moustapha Diakhaté rek ñu bind, xam nañ ni tooñ ngaa ngi bëgg a ëpp.
Dëgg la.
Te tooñkat bi ci seen kaw la jëm.
Dëgg la, waaw.
Li yóbbu kee du leen fi bàyyi.
Déedéet.
Fallou, leer nga wax.
Yooyu ba mu ñëwee na maam fu ma romb dañ may tàccu. Nit ñi dañ maa naw.
Dëgg la.
Man maam dama bëri soppe, maam ji dani ko toogal nii, mu toog. Mu ko tàcc yooyu fi bàyyi, mu ko tàcc yooyu moytu ko. Mooy bàyyi sa ndey ji, bàyyi fi sa bàyyi mi tam mi toog moo fi bàyyi daal ni waxtu wi ñaari loxo yi kebaloo ci sa biir.
Dootoo ko nettali.
Dañ lay waxtaane. C'est-à-dire fi mbir mi yegg mooy waxtu wu ñu sàgganee ba tooñ gi ñu tooñ Moustapha Diakhaté jàll ci suñu kaw lañ jëm, maanaam kenn dutul wax sa xalaat.
Loolu du fi amee de. Bu soobee Yàlla moom.
Réew nag, réew du ñu bañ wax sa xalaat. Xam nga réew lu ñu war xam nga réew lu ñu fa war a bañ def sa xalaat.
Ah waay.
Te ki ñuy tere mu wax xalaatam, bu yàggee mu def xalaatam. Serigne Abdoulaye Lahat nafaana Allahu bi.
Yaa ngi wax lu garaaw, Modou.
Réew tere wax sa xalaat, def sa xalaat lañ fay war a.
Te def sa xalaat baaxul.
Te bu ñu yàggee tere wax sa xalaat, bu yàggee nit ki def xalaatam.
Ah waaw.
Baax na.
Serigne Abdoulaye Lahat dafa am délégation bu demoon ci moom ne ko Abdou Diouf li mu fiy créé de musiba lay doon. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko réew mi dañ fi soxla démocratie. Ab sëñ Abdoulaye Lahat na leen lan mooy démocratie? Ñu ne ko lu neex waay wax. Mu ne lan mooy réew mu ñàkk démocratie? Réew moo xam ne kenn du wax. Mu ne réew moo xam ne de kenn du wax musiba la.
Waaw.
Kenn du wax sa xalaat musiba la. Waaye réew moo xam ne lu neex waay wax, ñu ne ko mu ne loolu musiba naaru laay la.
Boobu it
Dégg nga ñaar yi, musiba ak musibam naaru laay.
Musiba de moo tax ne musiba
Nee na réew moo xam ne kenn bu fa xalaatam musiba la.
Waaw.
Waaye réew moo xam ne dañuy boyangal nit ñi, lu neex waay mu wax ko, nee na loolu musiba naaru laay la.
Wax na dëgg te feeñ na sax.
Koo koy sëñ Blaat. Léegi nag Moustapha Diakhaté nga mën koo seedeel ne musul wax lu ñàkki teggin.
Jamais.
Waaye nag dina la wax benn affaire. Dafa dégg wolof ba moo xam ku bon, moo xam muy juge bi, moo xam muy procureur, moo xam muy commissaire, commandant, moo xam muy ministre, président, DG, boo déggul niveau bi muy waxee ci wolof mënuloo ko àtte. Parce que langue nationale bi wolof la.
Waaw.
Mais yéen li ngeen di wax du wolof. Tey boo ci doon wax ak xale naan ko demal wol ma sa baay wala sa ndey, loo koy wax? Demal wol ma sa papa, demal wol ma sa yaay, waxoo ko wolof.
Danaan da nga koo saaga sax.
Soo ko nee sa ndey wala sa baay, mun la da nga maa saaga. Waxu ko. Moustapha Diakhaté nag am na langage boobu ba buy wax sax da ngay yëg ni kii wolof pire la lay wax, wolof fi Kajoor.
Wallaay ndeysaan.
Ba à la limite da ngay jàpp ni déggul français te moo gën a dégg français ñekk ci.
Wolof kese la dégg. Te li ci garaaw mooy Sénégal, yow grand wolof, arabe dafa jaxasoo ba pour nga séparer ko dina jafe. Dama lay jox ci ñaari baat wala ñetti baat, dugal ci ñeenti langue wala juróom. Français ngi ci, français mu ngi ci, alpulaar a ngi ci, anglais ngi ci, arabe a ngi ci, olof a ngi ci. Booy kaañu ànd ga kaañu dem gàlle naa ni caayen.
Kaay ñu dem.
Booy kaañu dem gàlle naa ni caayen. Caayen lan la?
Chine de moom xanaa.
Anglais la.
Anglais la, booy tam anglais
Booy anglais la. Gàlle.
Gàll pël la.
Pël. Booy.
Anglais.
Anglais.
Voilà, kaañu dem.
Wolof.
Xoolal baat bi ni mu gàtteeg langue mboole.
Wallaay.
Sénégal noonu lay communiquer. Léegi nag bu dee yow déggoo wolof, déggoo arab, déggoo dara, ñu jaxase wolof ak arab sànni la, nga ne da ngaa saaga. Mooy baatu alko bi, ki ko ci àtte da ko tooñ, xamul dara.
Jàngul de.
Jàngul, parce que alku ku ko àtte ci saaga yi, mais yow da nga tooñ Yàlla.
Na dem ci Yàlla, atte Yàlla.
Alku.
Nañ dem atte Yàlla.
Yàlla indi ko ci Alxuraan.
Chaque lettre, chaque ñaari phrase mu wax
Mu wax alku, nga àtte ci nit saaga. Mais xanaa xamoo mag ñi nga xam ne ñoo doon taxawal dina ji, bu ñu fekke woon jamono ji, buñ naree àtte Moustapha Diakhaté, ñu ne déet. Ci baatu alku lu tax lañ lay wax? Ci réew mi ñu ay jullit lañ, ñëpp na pat. Moo tax bi mag ñi génnee bindaat ñoom Alioune Tine ak ñooñu, ma ne ah, ñii dofuñu, parce que xam nañ ni liy raam ci ñàkk bi li jëm.
Waaw, ils ont compris.
Te kum fa fekk yóbbaale la.
Du li araam de, lii raam maam dawul wax lii raam. Xam nga léegi da ngay dégg ba tey baatu wolof boobu ñu naan lii raam ci ñag bi la jëm. Déedéet, du lii raam de, parce que du luy raam ci ñag la dëkk. Suñu mbokk handicapé dañuy raam génnee ci kër dugg ci kër. Baat boobu tooñ la, tooñ baat bu ñu yàq la ba mujj mu soppaliku tooñ. Maam dañu woon li araam moo dëkk ci ñag bi.
Li araam.
Moo dëkk ci ñag bi. Wolofu Ndakaaru, wolof yi xew léegi na lii raam, déedéet.
Ne lii raam ci ñag bi la jëm.
Waaw. D'abord Père Moustapha Diakhaté fee mu nekk, wallahi comme ni mu ko waxee, bu ma kenn seet nañ ma sànni 20 ans, nañ ma sànni 60 ans. Gëm na ni moom buñ ko fa bàyyi woon ba mu maxe fa, du ko déranger parce que tooñut, waaye du déranger njabootam tamit de. Njabootam gi nga xam ne démb ñoo ko dawalal, wàccee leen, wàccee ko dëppaat dem doxi seeni soxla, daf leen waajal. Ndax ci loolu lañ judd, dañoo judd fekk seen baay di xeex démocratie, di xeex liberté. Ñu ngénte leen ci, ñu jàng ci, mage ci, liggéey ci, takk ci soxna, ànd ci ak moom ba mu yegg si fii mu yegg si tey. Moo tax déranger wu leen.
Te mosoo gis benn doom ñu ne moo fi def njombe lii wala seen nañ ko.
Kenn xamu leen, njabootam da leen raw ci silence.
Kenn leen a xam.
Kenn xamu leen.
Njabootam dañoo am fit woowu.
Kenn xamu leen.
Njabootam amuñu fit boobu.
Kenn xamu leen.
Xam nga li gën a yéeme ci père, xam nga ñun ñi waxkat yi, li ci gën a garaaw, li gën a jafe. Ñun waxkat yi, képp ku ciy wax, xam nga ñun mën naa ne man sëñ Cheikh Gaïndé Fatma yaruma, sëñ Saliou, keneen ak keneen, Mun nga ni yarowuñ ci ëtt yu mag yooyu. Moom mu yaroo ci ëtt bu mag te mën na wax ba mu dalee wax ba tey waxam du ci feeñal sax ne man bërëb sàngam laa bokk.
Man xaw ma sax ndax murid la wala tijaan.
Muy lu jafe. Tam yaroo ci loxoy sëñ Cheikh Gaïndé Fatma.
Ñu bari nag dañu foog du murit, ñu bari foog.
Man de xaw ma ko wallaay Man de xaw ma ndax damay paa bi fan la Bilaay.
Voilà. Xoolal lu pour wax la rek, pour wax la rek qualité yi mu am. Pour wax la qualité yi mu am. Li gën a jafe di wax lu yàgg te doo feeñal fi nga bokk.
Léeg-léeg mu
Cheikh mi daa wax tuuti ma xam fi mu bokk. Yow mi noonu, man mi noonu, keneen ak keneen noonu, mais moom bu tàmbalee mën nay tàmbali moom nga di ko topp ay ati at, mais doo xam sax fu mu bokk te mu yaroo ci kër gu mag. Muy kër sëñ Cheikh Gaïndé Fatma, jàngee fa, jibbee fa, doo ko génn. Kooku mënoon na fu mu waxee joxe exemple ci sëñ Cheikh, parce que sëñ Cheikh école la.
Gars yi loolu la ñuy def de, waaw. Université la.
Ah.
Sëñ Cheikh de
Mais kooku mooy Moustapha Diakhaté. Nit boo xam ne daal ci gàttal pour comme temps bi jeex na.
Tëjaale.
Te jaale nit bu am ay qualité la.
Borom xam-xam la de.
Borom xam-xam la, waaye surtout bëgg Sénégal la.
Moustapha Diakhaté. Ah waaw.
Patriote la.
Xeexul pour dara, mais formation bi mu am, nit du ko am di ragal, nit du ko am di yaafuus, nit du ko am di ñàkk fayda.
Ñu bëri jàpp nañ ne mosu dem université.
Parce que Parce que xamuñu ko.
Ñu bëri loolu la ñu yaakaar. Dañoo yaakaar ne waaw, dañoo yaakaar ne fala la nii rek.
Xamuñu ko.
Weesoo université yu normal
Na ko xamuñu ko, mais doy li ci dundam rek, bu la jàngaloo li ci dundam rek.
Université.
C'est-à-dire mas na wax erreur, mas na wax benn baat boo xam ni jërul di na mu ko waxee woon, na mu ko waxee ak ni ko nit ñi doon déggee. Dañ ko dégluwul woon. Mu bi muy joxe misaal ci waajur yonente bi.
Ah waaw.
Ca yooyu jamono. Ma ni Voilà, ma ni li sëñ Tuubaa waxoon xalaaj.
Comprendre ñu ko.
Xalaaj sëñ Tuubaa dañu woon bu ma fekke woon ay jamonoom kenn du ko rey, neen dafa fakkastalu te gisul ko jox loxo. Xalaaj dafa fëggoon dënnam na ma yàlla. Fi mu doon jam baaraam na yàllaa ngi fii. Booba yàlla rek la fi yëg.
Dëgg la.
Mu jam baaraam na yàllaa ngi fii.
Ndeysaan.
Jullit ñi rey ko, jullit ñi am nañ dëgg. Ndax yàlla ku ko bokkaale dañ laa war a rey.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee bind ci téere na dafa fakkastalu te gisul ku ko jox loxo, bu ma fekkoon jamonoom du faatu. Foofu laay tëjee.
Jërëjëf, émission bi jeex na.
Dëgg-dëgg bee bokkul.
Ahmed, ñu may la 2 minutes nga tëj nag.
Waaw. Alhamdulilah.
Fii nii moom yëpp yi jeex na. Régie préparé leen kii, surtout que suba ñu ñaar mën a yéene fi ne.
Incha allah.
Donc incha allah.
Incha.